Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Fan yi kenn ku ci ne yëng nga ne coowal góor jigéen yi moo wumbe Sénégal, muy coow loo xam ne defe naa ne kenn ku ne ma ngi cay wax. Muy mbir moo xam ne ñi nga xam ne moom la dal actuellement, ñoom lañ dal. Daanaka ñu ci ëpp ay victimes lañu, victime de société. Benn mënuñu, xamuñu, amuñu diine wala xamuñu luy diine, xamuñu luy aada cosaan. Ab xiif wala le matériel poussé leen ci ba xale yaa ngi nii tey ñu ci bari yàqu nañ. Gone danga koy jubbanti ba muy xale, waaye mbir doo bàyyi ba mu 100 at nga door caa jóg. Jamono yi nga xam ne tubaab bi ñëw na di imposer ay bëgg-bëggam, yebal franc-maçon yi ñu gëstu, ndax ci àdduna bi organisation yi fi nekk yépp, les organisations maçonniques ñoo ëpp xam-xam, ñu ëpp pexe, ñu ëpp doole ak i moyen. Ñoom ci seen bopp, ginnaaw ba nga xamee ne imposé nañu loolu ñu naan laïcité. Laïcité nga xam ne mooy la locomotive de Satan. Laïcité mooy ban bi nga xam ne bépp ñaawteef mën nga caa tibb formé ko ca. Laïcité dafa mel ne ak mango gu meññi doom, doom bu ci ne ak ñaawteef la. Te ban koy jëmbat, ay mag a ngi fi woon, xeexuñu ko, ndax 100 at ak léegi booba Wally Seck judduwul, baayam judduwul. 100 at ak léegi góor jigéen yu bari xamuñu woon soxla loolu. Te mbir mi yàgg naa feeñ, yàgg nañ koo yëg, musu ci jéem dara, ndax mag ñi fi nekkoon ñemewuñ tubaab bi. Ca jamono yu jëkk ya, boo demee Ndar, xewoon na fa xew bu metti ba ñépp tiit jaaxle, waaye kenn mënu ca dara, ndax tubaab bi nga xam ne moo dëkk ak ñoom yor doole ji. Dama ne baat boobu ñu naan laïcité, ci ngeen war a jóg xeex ko. Organisation boobu ngeen di wooye nag nan bokk defar jikko yi, organisation la boo xam ne ña ngi ko waroon a créer en 1914. 1914 lañ ko waroon a créer, xeex laïcité bi ba noppi door caa jóg teg ca mbiri ñaawteef. Mbir mi du mbirum góor jigéen rek. Am na ñoo xam ne ñi ci diine islaam mooy Yàlla ak lekk bu laax lañ yemale. Am na ñoo xam ne ñi ci diine islaam riba la ñuy dunde. Am ñoo xam ne ci diine islaam lañ nekk, ñu dénk leen portefeuille réew mi, ñu sàcc alal réew mi guddi ak bëccëg ak ngoon. Am na ñoo xam ne aussi ci lislaam lañ nekk, dama ne lu ne la ñuy def, ay trafic d'organes, maanaam yu bon yooyu dajaloo ci nun, mi ngi soqi ko ci baat boobu ngeen naan laïcité. Sénégal kenn jaamu fa Yàlla. Sénégal l'islam néewu fa, la fa nekk mooy laïcité. Laïcité boobu ci la ñu sukkandiku ba suñ code de la famille bii, franc-maçon yi ñu ko tëggal ba mu àgg. Constitution bii du dara, constitution importé la doon boo xam ne suñu xalaat amul lenn loo xam ne rek yittewoo nañ ko te jógewul bitim réew. Ñu doon askan wu dépendant, te la dépendance dafa baaxul ci gor, la dépendance baaxul ci jullit. Ba tax na laïcité boobu tubaab bi samp, mu doon centre de commande boo xam ne mooy manipuler suñu diine, mooy manipuler suñu peuple, mooy manipuler xale yi. Dama ne xale yi seen yoon nekku ci, mag ñi fi nekkoon ñoo ko war na xeex te tàmbaliwuñu. Xale yi nag, xeex bi ñu ko bëgg a xeex tàmbali ci góor jigéen, déedéet. Fi ñu war a tàmbalee dëgg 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 mooy ñun ñëpp ñu bokk dellusi ci lislaam, ñun ñëpp ñu bokk jóg xeex laïcité bi. Bu fi laïcité bi jógee, ñu dellu ca la nga xam ne moom la Yàlla wax te lépp sukkandiku ci alxuraan, doon 95% des musulmans, defe naa ne daanu gis yoon wi. Waaye actuellement fii nu jëm ak fii nu bokk jëm day gën a bon, gën a xottiku, gën a metti, teg dee dem sawara képp laa fi gis man. Ngir Yàlla, Ànd Sàmm Jikko Yi organisation la boo xam ne bu am solo la, malgré dafa tardé, dafa tardé, ndax ñi fekkoon laïcité bi ñoo ko waroon a formé te defuñu ko ba musuma mbàbba kumbi mi daanu fi suñ kaw. Kon nañ bokk ñaan jàmm te ñaan jàmm ci réew mi, ndax loolu rek moo fi sës, meneen pexe amu fi, ndax mbir mi yàgg na, sax na, jebbi na lu ëpp 100 at. Loola bi jaaw na, loola bi jaaw na, te kenn defu ko nag. Bu ñu waxantee dëgg, ñun maa ngi fi nekkoon. Kon ñu jégu te ñaan jàmm te naan asalaamaaleykum wa rahmatullah.